Ngeen jëf mbokk téléspectateur yu télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam koo jukki dina bokk ci poste bu premier ministre yi nga xam ne nag daal nay dikkaat ci gouvernement bu Sénégal. Mu mel ni nag gis-gis yi bari na. Jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu yoon, la mu xamle moom moo di lu ni mel lu jaadu la ak itam lu war a mën a nekk la ci yooyu la jamono. Ñi féete ci kujje gi nag, la ñu xamle moom moo di moom président Macky Sall xamul fenn fu muy teg tànkam. Wàllu njàng mi ak njàngale mi, daañu waxtaanee wàllu syndicat unitaire ak itam démocratique yu enseignant fii ci réew bu Sénégal. Ñoom ñooñee nag la ñu xamle moom moo di daañu clamé fa mbaxane doone benn recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Ahmadou Ali Mbaye. Naka noonu itam daañu door aw grève woo xamante ni nag ci diirug 2 fan la ñu koy amal, altine la ñu koy door. Ana lan moo tax lu ni mel? Daañu leen ko digtal ci yile jotaayu xibaar. Wàllu wér-gu yaram, mu mel ni nag jege nañ lu toll ci 100 ci aji tawat yoo xamante ni daal nañ leen di opérer te fay ci benn dërëm. Locafrique nag buural benn ay bés yu nga xam ne nag mi ngi ko doon amal, jagleel ko wàllu chirurgie ci hôpital principal bu Ndakaaru. Wàllu caada, bu mel ni nag fukkeel bi yoon ñuy amal li nga xam ne moom moo di parcours li nga xam ne nag ñoom ñoo di fentkat yi nag daal nañuy wax ci lu bari, lu ci mel ni wàllu alam gi ak itam wàllu dëkkandoo. Ci yooyu la nataal nga xam ne yéen a ngi koy gis, daañ ci ànd ak Ibou Diouf. Football, jàppaleen ne Samuel Eto'o moom mooy njiit bu yees bu fédération camerounaise bu football. Moom moomee nag ay dige yu mu def, la mu xamle moom moo di nag football camerounais bi nag dina ko yóbbu foo xamante ni ëpp na njortu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko tabb. Ginnaaw itam ay voix yoo xamante ni daal dina koy am, daañ leen ko digtal ci yële jotaayu xibaar. Ponk yaa ngoog, léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Nañu ko junjee woon noonee la ñu koy dooree. Mu mel ni nag poste bu premier ministre daal nañ koy indiwaat ci gouvernement bu Sénégal. Ginnaaw itam bañ ca waxtaanee ca pencum ndaw réew ma ni ki démb, jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu yoon, moom maître Malick Sall, la mu xamle moom moo di lu ni mel lu war a mën a nekk la. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Pafara Ñing ak Jaafara Ba.
Mu constaté ci élection bi, demande sociale bi dafa fortoon. Donc mu ne kon pendant cette période là dana dindi premier ministre pour que moom mu mën a liggéey directement avec chaque ministre pour mu bañ a am ay retard. Lu mu waroon def, def na ko, daf ko def ba pare. Xam nga, dafa mel na damay jox benn exemple. Dafa mel na que dafa jël raay yi pare. Ma jox exemple rek TER bi. Boo defee TER, def raay yi, jënd wagon yi, def test yi, bu mu desee juste pour mu circuler, foofu la ñu gouvernement bi ak léegi. Foofu moo tax président ne léegi lu mu bëggoon def, def na ko. Donc mun na jël tuuti recul, nommer benn nit mu ñëw bu ñu nooyee premier ministre pour mu nekk coordonnateur action gouvernementale bi. Loolu kese la.
Ñu des ci ba tey ñi nga xam ne nag ñoom ñoo féete ci kujje gi itam, am na kàddu yu ñu biral jëmale ci poste bu premier ministre. La ñu xamle moom moo di njiit bu réew bu Sénégal, moom président Macky Sall, xamul benn yoon ci la jamono ana fan lay teg tànkam ci anam bi nga xam ne nag mi ngi koy doxalee ci gouvernement bu Sénégal. Ñu teewlu kàddu yooyu la député.
Ndax bi nga xamante ne mi ngi koy dindi, dañ ko waxoon ne ko: ah, ndax attan nga réew mi? Moom mu ne attan na réew mi. Dindi poste premier ministre, ne mën naa gàddu lépp liggéey bi premier ministre bi waroon a def ak bi muy def, mën na koo boole. Nun ñu maandu ca, ndax lan ca maandoo mooy d'accorduñu woon ñu dindi poste premier ministre, ndax xamoon nañ ne attanu ko. Tey jii nag su demee dema dem ba sës, ñëwaat dellusiwaat ne la ngeen la ma defoon mënatuma ko, attanatuma ko, nañ ko soppi. Kon nun bu boobaa amuñ ca lenn luñ cay wax lu may delloo siwaat na mbir ma fa mu newoon, ndax mënu la dem.
Qu'est-ce qu'il faudrait retenir du président Macky Sall?
Lan la ñu mën a jàpp ci président de la République? Ndax nag dafa ne moom amul temps, dafay jiite poste bu Union africaine. Ba mu amee temps sax defut dara fii ci réew mi. Kon nag jamono ji dama yërëm bu baax a baax Sénégal yi, ndax crise bi dafa gën a métti, ndóol mi gën a tar, dara defu ko fi. Wax dëgg Yàlla, yërëm naa Sénégal ndax situation bi dafa gën a catastrophe, te jamono ji nee na amul temps, day seeti leneen.
Vraiment, j'ai pitié pour mes compatriotes.
Waaw, am na njariñ ndax président de la République, lépp lu muy def pour Sénégal, da ciy jiital njariñ ba pare. Biñ ko joxee réew mi, joxaat ko ko, mu bëgg nag lépp lu muy def mu gaaw, ndax Sénégal moo tolloon foofu. Moo waraloon mu ne dafa bëgg a jàkkaarloog ay ministre am directement, liggéey ak ñoom pour def fast track. Su toogaatee tey jii ba teg lépp ci raay bi, tëral programme yi nga xam ne moo soxal Sénégal yu bëri, mu jàpp ne c'est nécessaire mu àndaat ak premier ministre, ñun dañ ciy ànd.
Parce que premier ministre du lu ndaw, parce que ñun dañu jàpp ni président mënul nekk fépp, mënul combattre sur tous les fronts. Su tayee ñu ne enseignants yi, su subaa ñu ne baykat yi, subaa ñu ne médecins yi, bu gannaaw subaa ñu ne justice bi. Donc nekk fépp, Yàlla kese moo ko mën. Et bu ñu premier ministre ñëwaatee, xëy na dina ko jàppale ci yenn tâches yi, ci coordination de l'action gouvernementale.
Mbokk yi, bokk na ci lu mu leen doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, wàllu njàng mi ak njàngale mi. Jàppale ne syndicat unitaire ak itam démocratique yu enseignant du Sénégal enseignement supérieur, ñoom ñooñee nag la ñu xamle moom moo di daañu kalaame fa mbaxane doonee benn ki nga xam ne moom moo di recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Ahmadou Ali Mbaye. Naka noonu itam daañu door aw grève altine wile nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal, ñu ngi ko àpp ci 2 fan. Lañ ca jublu bokk na rek ci yenn ci ay agression yoo xamante ni nag ñu ngi koy dund ginnaaw itam bu ñu dumooyoo yenn ci ay test mu ñeel institut français, mu ñeel nag étudiants yi nga xam ne nag ñoom ñoo bàyyeekoo seen ak dëkk ñëw file nga xam ne moom moo di ci réew mi. Ñu tooylu ko nga xam ne nag moom moo yoroon seen ak kàddu ci micro Alxasan Ba ak Modou Diop.
Nous sommes actuellement dans les locaux de l'IFE, mais que ce test a été délocalisé.
Dañu wone suñu ñàkk ànd ci li nga xamante ni moom moo doon xew ca INSEPT, nga xam ne ñoom dañu dem ngir bëgg a organiser ab test bi nga xamante ni test bi jaarul yoon te boole wuñ ñu ci, jaarale wuñ ko fuñ ko waroon jaarale, ñu écarté ñu ñun ñi nga xamante ni ñooy jàngalekat yi. Ci loolu nag ñu tere ñoo dugg ci fi ñuy amalee li nga xamante ni mooy test bi. Jàppante am fa, ñu daal di ñuy agressé, ñoom ñi nga xamante ni ay milices lañu, muy service de sécurité yi nga xam ne mooy service de sécurité recteur bi. Jàpp nañ ne li ni mel moom recteur bi Amadou Ali Mbaye moom mooy responsable bi. Ci loolu daañu tàmbale grève 2 fan li ko dalee altine gi, muy section sud-est ESR bu UCAD. Bu weesoo loolu itam daañu yóbbu xeex wi ca biti réew, fépp fi nga xamante ni suñuy instance ñu ngi fa. Ñetteelu poñ bi daañu yóbbu ci kanamu yoon moom mi nga xamante ni moom mooy recteur bi ngir li nga xamante ni mooy voie de fait, waaye itam ay coups ci ay jàngalekat yi nga xamante ni fii ci université bi lañ nekk.
Sur la personne d'agent enseignant de l'université de Dakar.
Jërëjëf Alxasan Ba mi tekki yooyu lee kàddu. Mbokki, Forum social sénégalais ñoom ñooñe nag la ñu ñaawlu bokk na ci ñàkkum ndox wi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci yenn ci ay gox ci réew mi. Naka noonu itam wàllu luubal wala bokk ñàkkum transparence wi nga xam ne nag moom la ñu jagleel licence entreprise wile di Suez. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko wundu jamono yi, la ñuy sàkku moom moo di aw leeral ci li nga xam ne nag moom la mbirum ndox mi di tëree fii ci réew bu Sénégal. Mamadou Lamine Fall, Amadou Ba ñoo teewoon boobu leen ndaje, ñu seetaan reportage.
Coowal ndox lii mooy poñ bi nga xam ni kuréel bi ñu duppee ARCAD ak itam Forum social sénégalais doon waxtaane ngir ñaawlu corruption, maanaam nger bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci anam bi ñu yoree kër gi di Sen'Eau.
Bon, suñu xalaat ci contrat bi mooy waxoon nañ ko yàgg na, depuis ñaati at yi, 3 at yi ci ginnaaw, waxoon nañ ne ñun d'accord ñu woon ci anam yi nga xamante ni moom la Sénégal signé woon contrat bi ak Suez, éliminé yeneen ñaari concurrent yi. Tey jii li Suez diggee woon ci Sénégal mooy que ni bu ñëwee ndox dootu fi coupé, dootu fi manqué. Est-ce que ndox mu ngi coupé ak tey boobu ba léegi?
Njiitu Forum social sénégalais moom nee na contrat bi nga xam ni dañ ko jëbal entreprise bi nga xam ni mooy Suez ngir mu mën a jox askanu Sénégal ndox mu set te sell, dañ ko war a xoolaat, ndaxte kat moom Suez sàmmantewul benn yoon ak li mu diggee woon.
Gis nañ ne li mu diggee woon daanaka lu ci bëri amagul. Diggee woon na ne bu ma ñëwee dinaa fexe ndox dootul manqué. Ndox mi ñu commencé manqué ci kër yi bi tey. Diggee woon na itam ne donc dina yokk capacité bi, ba léegi def naa loolu demagul.
Moo fa ginnaaw tuuma yooyu, ndaw bi nga xam ni moo fa teewaloon Suez di Sen'Eau moom mi ngi jéem a dalal xelu askan wi.
En fait, ku boot bukki xaj baw la, parce que li ñu yor mooy dund, li ñu dénk mooy dund, ndax ndox mooy dund. Te nit ñi li ñu bëgg moom mooy ndox di ko am saa suñ ko bëggee, ni ñu ko bëggee. Ñooñu tey jii boo leen laajee dañuy wax ne gisuma ci sama bopp.
Waaye ñun ñooñu ñu ngi leen di bàyyi xel ngir ëllëg ñu wax ne maa ngi gis sama bopp ci ndox mi, ndax ñi ngi am ndox guddi ak bëccëg. Suñu liggéey moom mooy joxe ndox, loolu moom duñ ko wàcc mukk, xanaa wéyal liggéey bi, gën ko yokk nag, gën koo baax.
Ndox nag muy lu am solo ci dundu nit, ba tax na kuréel gi ñu duppee Forum social sénégalais mi ngi sàkku yoreen bu leer bu sell.
Mamadou Lamine, ndox ni mu amoo solo ci dundu nit itam, lu mel ni wàllu wér-gu-yaram noonee la amee solo. Jàppale ne lu toll ci 100 doomi aadama daal nañ leen di opérer ci anam boo xamante ni nag fay ñu dara. Mu mel ni Locafrique daal nay buural lépp lu ñeel ay bés wi nga xam ne nag mu ngi ko doon amal ci hôpital principal bu Ndakaaru, mu ñeel wàllu chirurgie ak itam yeneen yu ni xeetoo. Fatou Kiné Dem ak itam Amadou Ba, ñoom ñoo ñu fa teewaloon ngir toppal ñu lu ni mel, ñu seetaan.
Plastie locale ak benn deru yaram bu ñu ko tegal moom nag la ñu amal ci xale bi nga xamante ne nii ci 4 at la toll. Dafa am nag ay lakk-lakk yu yàgg.
Poqotaan bi dafa jàppoon, coude bi jàpp, loxo bi jàpp, donc ischémie xale bi nii la defoon. Donc il fallait que ñu tàllal loxo bi, tàllal poqotaan bi, tàllal poignée bi. Donc moom la def nii. Moom la def nii, defal ko plastie ba pare defal ko greffe.
Am na ci ay cër yu ñu ne ci articulation bi la nekk, kon cër yooyu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Lu ko may nag mën naa indi ak laago. Ñu jàpp nag ni bu lépp yembee daal, wér gi sax nag mën naa bañ a yàgg.
21 jours, 21 jours daal dina ko def. Ah, dina ko def 21 jours, dina ko def le temps ñu dindi pansement bi, mais d'ici une semaine lañ koy defal pansement.
Beneen opération bu ñu def nag muy fente palatine. Chirurgie bi nag li ñu ciy jublu rek mooy fexe ba xale yi daal mën a amaat nag reetaan gu neex, ndax dafa doon yoo xamante ne dañu koy judduwaale, muy ay malformation.
These are the problems of the.
Ay jafe-jafe yu metti la, ndax xale bi dafa am ay jafe-jafe, mënta reetaan ay waajuram, mënul reetaan ñi ko jege. Xale la boo xamante ne sax nag dafa am ay jafe-jafe tamit ngir nàmp. Kon daal opération bi liñ ci jublu rek mooy defaraat tuñ bi. Mission Locafrique bi nag lu toll ci benn ay bis amal na ko ay opération ci hôpital principal bu Ndakaaru. Lu toll ci 400 ci patient opéré nañu leen te fayuñu dërëm. Lii nag di firndeel taxawaay bi nga xamante ne nii Locafrique am na ko ci dimbali ñii seen yoxo jotul seen gannaaw.
Ñu des ba tey, mbokk yi, ci lu ñeel wàllu wér-gu-yaram. Jàppale ne Union régionale des agents de santé communautaire diwaan bu Ndar Géej, ñoom ñooñee nag wër nañ ci yenn ci ay gox goxaan yoo xamante ni nag ñu ngi nekk ca dëkku Maam Kumba Bang ba, ndax itam ñaax askan wi mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di jàngoroy Covid 19, ñuy amal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di ñàkk wi. Jàpp nañ ne lu ni mel moom moo war a mën a tax ñu tàkkalikook li nga xam ne moom moo di mbas mi diwaan bu Ndar Géej. Ousseynou Diop, Habib Seck ci reportage.
Ndaje la ñu amal ñoom ñi bootu ci Union régionale des agents de santé communautaire yi nekk ci diwaanu Ndar. La ñu bëgg mooy askan wi gën a toppatoo seen wér-gu-yaram, waaye tamit ñu gën a moytu feebar bi nga xamante ni mooy Covid 19, rawatina variant bu bees bii di Omicron.
Ci mbirum coronavirus, ñu yëgal nit ñi, di leen woo, di leen wax ni coronavirus day rey, waaye ñàkk bi nga xamante ni mooy wax coronavirus, am na lu ñu ci dégg lu bëri de, mais fii ci Sénégal ñàkk bi loragu fi kenn. Donc ñuy ñaan nit ñi nañu takku laxasaayu.
Seen ndaje bii, ñoom ñi nga xamante ñooy agent de santé communautaire yi daan nañu yebbi seen i jafe-jafe yi ñuy dund ci poste de santé yi.
L'état du Sénégal, monsieur le président de la République, di ko wax sa njaboot, les agents de santé communautaire ñu ngi ci postes yi, mais sonn nañu, surtout dans les petits postes. Am bu nekkee au niveau district sax tane na, dina xaw a tane as tuut, mais dans les postes moom c'est le calvaire quoi. Xam nga te il y a des mères de famille et des pères de famille yoo xamante ni ñoo fay xëy. Kon na état bi profité aussi, surtout mu jàppale ñu.
Ñoom daan nañu yëkkati kàddu jëmale ko ci nguur gi ngir seen jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu dund ñu mën ko saafara. Nee nañu statut agent de santé communautaire yi dañ ko war a xoolaat ngir ñu gën leen mën a insérer ci fonction publique.
Aussi nous voudrons aussi, li ñu gën a soxal moo nekkante ni reconnaissance statut des agents de santé communautaire. Il faut que ñu utal ñu statut. Statut la ñu bëgg, ñu recruter tous les agents de santé communautaire, ñu instaurer leen dans la fonction publique.
Ndaje bi nag, Union régionale d'agents de santé communautaire daan nay dem ci gox-goxaan yi nekk ci diwaan Ndar Géej, sensibiliser askan wi ci wàllu feebaru Covid 19 bi ak diabète bi nga xamante ni jamono jile mi ngi lëmbi diwaan bi.
Ousseynou, ñu wutali waax yi wax itam ci lu toll ci ay gaal yoo xamante ni dees na ko mën a amal ci atum 2022, bu ñu sukkandikoo ci direction bu société des infrastructures ak itam réparation navale. Moom moomee nag xam ne xel ne dina yombal lépp lu ñeel wàllu amin gi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàllu napp gi. Boobule société itam xaatim na aw convention ak itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa FONGIP ci lu toll ci 1 milliard ci suñu ay koppar, ginnaaw aw ndaje woo xamante ni ñu ngi ko doon amal ci diwaanu Mbuur ak itam la ko wër. Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Ñuy yëngu ci wàllum napp gi daal di amal ab lël 2 fan, loolu rek ngir waxtaanee gaal yu bees yu nguur gi fas yéene tàmbale.
Gaalu fibre de verre yi du suux, ça veut dire que day toujours day tëmb, même su këpp woon sax day tëmb, te loolu dina permettre nga xam ne su këpp woon ba tëmb sax, yow di nga mën a toog ci gaal gi di xaar ku la ñëw jël si. Beneen bi tamit, gaal yooyu ñoo gën a gaaw. Ñëpp xam nañ ne actuellement gàncax bi dafa laaj ñu koy sécuriser, surtout la forêt de Casamance est en train de disparaître, te loolu mënatul continuer. Donc et puis tamit il faut que ñu ànd ak jamono. Jamono suy dox, géej gi di gën a métti, géej jën bi di gën a sori. Il faut que tamit pêcheurs yi am ay embarcations yoo xam dina leen permettre mën a egg fa jën ba nekk, mun a pêcher am rendement.
Fi mu ne nii nag, usines yu bare léegi ñu tàmbale seeni liggéey, loolu rek ngir ñu mën a am gaal yu bare soppi yeneen gaal yi fi nekk.
Am na ay entreprises yoo xam ne créé nañ ko ba commencé nañ di produire. Ñaari entreprise actuellement ñu ngi produire. Am na yeneen ñaar yoo xam ne fii ak 2 mois tam dinañ commencé produire.
Ñu yëngu ci wàllum napp gi doon xamle ni gaal yu bees yooyu dañu cher, waaye ginnaaw convention bi nga xam ne am na diggante SIRN ak FONGIP, gaal yi léegi ku ci bëgg mën na cee jot.
À travers ce 1 milliard là, lu mu tuuti tuuti dinañ accompagner 200 pêcheurs Sénégal pour ku nekk nga am sa gaal. Loolu am na solo.
Ñu yëngu ci wàllum napp gi rafetlu waxtaan yooyu ci 2 fan yooyu sax, ñoom it ñu daal di xamle luy seen mbébét ak seen bëgg-bëgg ci gaal yooyu.
Ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Abdourahmane. Jàppal ni ki nga xam ne moom moo di directrice générale bu FMI, visite bi nga xam ne nag mi ngi ko doon amal ci réew mi nag, naka noonu itam rafetlu noonu bu baax a baax liggéeyu ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal mu ñeel fonds wu tirage spéciaux nag ci tund wi, naka noonu itam taxawaay wi nga xam ne réew mi am na ko ci jàngoroy Covid 19. Aminata Mbaare Sow ak itam Amadou Ba.
Directrice générale bu Fonds monétaire international di rafetlu bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni Sénégal taxaw na ko ngir résilience économique. Moom mu jàpp ni njiitu réew mi di président Macky Sall am na taxawaay bu am solo tamit ngir dëkkub Afrique ñu daal di leen jox li ñuy duppee fonds de tirage spéciaux.
Dama bëgg delloo njukkal njiitu réew mi, président Macky Sall, ndax sa leadership bi ngay wone fii ci réew mi, rawatina itam ci Afrique. Yow ci sa bopp nangu nga ne wàllu koppar yi FMI di joxe ci réewu Afrique yi tolloowul. Ba tax na nag yaa ngi def kéem kàttan ngir ñu natt lu ci tolloog 1 milliard ci ay dollars réew yi nga xamante ne ñoo gën a am dëgërlaay, ñu jàppale réew yi ko gën a soxla bu baax.
Ci fàttali, Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xam ni bénéficier nañu ci fonds de tirage spéciaux boobule, ndaxte toll na ci 1 milliard de dollars boo xam ni joxoon nañ leen ko. Waaye njiitu réew mi jàpp ne effort yi dafa war a continuer.
Si je prends l'exemple des instruments que
Su ma jëlee exemple ci yenn instrument yu FMI daal di développé fii ci réew mi ci diggante 2020 ak 2021, Sénégal am na ci 1 milliard ci ay dollars, te loolee bokkul nag ak droit yi mu am ci tirage spéciaux yi nga xam ne yóbbu woon nañ ko ba ci 450 millions de dollars. Loolee nag ngir natt solo si nga xamante ne support boobu am na ko ak impact bi muy am ci koppar yi nga xam ne dugal nañ ko ci plan de résilience économique et sociale bi fii ci réew mi, nga xam ne yóbbu nañ ko ci 1 milliard ci suñuy koppar.
1000 milliards de francs CFA.
Effort yooyu la ñu jàpp ne lu war la, ndaxte fi mu toll ni dëkk bi dafa bëri ay menaces, bokk na ci Covid 19.
Politique d'inclusion sociale yi, man jàpp naa ne ñoom ñëpp dañ leen war a gën a dëgëral, ndaxte jamono ji dañoo am njàqare ci lu jëm ci njëg yi nga xam ne ñu ngi yokk te soxal matière première yi, lu ci mel ne pétrole, yenn denrées yi sax wala yenn service maritime yi, te loolee yëpp di am yenn gàllankoor ci suñu wàllu koom. FMI dina def kéem kàttanam ba yokk bu baax a baax ndimbal yi muy def ci wàllu réewu Afrique yi. Naka noonu itam dinañu indi beneen plan de résilience bu bees boo xamante ne dina tax réew yëpp gis seen bopp.
Trust.
Visite bi nga xam ni directrice générale bu Fonds monétaire international amal na ko fii ci Sénégal moo di ñetteelu yoon bi nga xam ni amal na ko fii diggante 2019 jàpp 2021. Loole mu jàpp ni day wane ni rek confiance bi nga xam ni institution financière mondiale boobule am na ko ci dëkkub Sénégal.
Parcours 2021, mbokk yi, xam ngeen ne wàllu caada laay wax lu ni mel bi leen nekk fukkeel bi yoon ñu koy amal ci réew mi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di fentkat yi nag, xam ngeen ne ren dafa yem mook jàngoroy Covid 19 nekk ci réew mi. Lu bëri ci lu ñu fent waxtaane nañ ci lépp lu ñeel wàllu alam gi ak itam lu soxal wàllu dëkkandoo. Ibou Diouf Gervais Yao ci reportage.
Lii di firndeel ak i fësal lenn loo xamante ne ab exposition loolee aju ci li ñu duppe parcours. Atum ren ji ñuy màggal 10 at yi xew-xew bi la am. Loolu rek di firndeel ne mën nañ fësal li nga xamante ne mën na amal suñu askan njëriñ.
Parcours mu ngi juddu ci xalaat ñaari nit yu daje ñoo xam ne ay acteurs lañ, kenn ki di commissaire d'exposition Koyoko, keneen ki di Mauro Petroni. Ci ñoom seen i waxtaan ñu am xalaat ne est-ce que ñun laajul ñun ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci cosaan ak aada, ci art visuel, ñu di dajaloo pour que xool nan la ñuy tege benn programme boo xam ne daf ñuy dajale ñun ñëpp. Léegi nag xalaat boobu moom moo dajale espace d'art yi nga nekk xam ne dañ nekk fi yëpp.
Loolee la ñu bëgg a wane fi nga xamante ne mooy Villa des Arts, muy ab bërëb boo xam ne dañ koy jagleel lépp lu aju ci wàllu cosaan ak aada, fësal ci tamit art contemporain. Jamono ji nag xew-xew bi ñu ngi ko fiy dund bu baax a baax.
Donc ñu wax ci environnement ak li mu laal yëpp, xool relation yi nga xam ne war nañ ko am, parce que maa ngi koy wax sànq, il faut ñun ñu arrivé ñun xool ku ci nekk nga xam li nga moom, nga xam li sa morom moom, ba pare nga xam li ñu bokk ñun ñëpp.
Atum ren ji yemook fukkeelu yoon bi nga xamante ne parcours mu ngi koy am fii ci Ndakaaru nag, ñu ne di ko amal lu toll ci juróom-benni bërëb. Covid 19 wala mbas mi dafa mel ni nag tax na ba ñi nga xam ne ñooy fentkat yi xaw a niroo liggéey.
Man sama expo ni ma ko tuddee l'autre défi en parlant de l'environnement, kële di wax ci wolof daal ne dëkkandoo waa Mbaaw, dëkkandoo waa Centre Maurice Guèye, di wax ce qui nous lie. Donc soo xoolee pour man yooyu yëpp dafay daal di nekk benn. Ma dem kële fekk Cécile Fakuru di wax ci affaire communication par rapport ak réseau yeeg yooyu, ñeneen ñi di wax ay université des mutants, waa Raw Matériel. Donc yooyu yëpp pour man bu ñu ko dajalee lu am solo loo.
Parcours di màggal 10 at yi nga xamante ne am na ko, loole mu am lu bëri lu ci fës, ay ndaje ak i souvenir. Événement bi nag dinañ ko màggal at bu nekk ci weeru décembre, moo leen di am lu toll ci 17 fan. Buñ ci noppee nag, artiste bu nekk da ngay wéyalaat say yëngu-yëngu.
Wàllu caada, mbokk yi, lépp lu ñeel wàllu kaaraange, xam ngeen ne soxal na lool képp koo xamante ni rek yaa ngi ci tund wi fu ci mel ni Burkina Faso. Foofee nag jàpp leen lu toll ci 1 million ci ay doomi aadama. Tax na samba boo yooyee wala bokk defkatu ñaawteef yooyee nag, ñoom ci seen bopp ñu daal di tuxu. Lu ni mel bëgg nañ bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal, ginnaaw taxawaayam ci Union africaine, mu daal di ci am taxawaay bu mucc ayib. Xam ngeen ne lu ni mel ñu ngi koy xaar benn fan ci weeru janvier wi li nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Marcel Farba Maroun.
Ay fan yu néew gannaaw démission Christophe Dabiré mi fi nekkoon premier ministre, gouvernement Burkina Faso am na jiit bu bees mu di Lassina Zerbo. Moom nag li ko gën a soxal fu mu nekk ni doon li ñuy xeex terrorisme ci boobule réew mi nga xamante ne 1 million ak genn wàllu nit jot nañ fa jóge ndax ñàkk jàmm.
Il a été le secrétaire exécutif donc de la.
Nekkoon na fi secrétaire exécutif organisation traité ci wàllu essai nucléaire. Mu di benn personnalité bu xarañ ci mbiru diplomatie scientifique, waaye tamit benn personnalité bu bëri expérience, te gëm nañ ne am na ay compétences. Gëm nañ ne moom moo ñu mën a génne ci situation bi.
Nous croyons fermement qu'il est l'homme de la situation.
Ginnaaw premier ministre burkinabé bu bees boobu, keneen ku ñuy xaar ci wàllu kaaraange ci zone Sahel bi mu di président Macky Sall mi nga xamante ne dina nar a doon président Union africaine ci weeru janvier bii di ñëw.
Nous pensons qu'il est celui-là qui a même.
Yaakaar nañ ne moom mooy ku mën a porter débat bi ci plan international ak ci biir continent africain bi. Yàgg na sànni ay message ci wàllu solidarité ak cohésion ngir dëkk yëpp mën a fexe ba porter combat boobu. Yenn dëkk africain yi nag waruñu xaar danger bi yegsi ngir ñu mën a riposter.
Que les États, notamment les États côtiers, n'attendent pas que le danger soit à leur porte.
Samedi bi, réew Burkina Faso da doon célébrer 61eelu anniversaire am gannaaw bu mu amee indépendance. Fii ci Dakar, ambassade Burkina Faso daal di commémorer boobule événement. Mu ne woon événement bu simple comme ni ko gouvernement Burkina Faso daal di laajee ngir rendre hommage ñi nga xamante ne jot na daanu ci combat yooyu leen di boole ak terroriste yi.
Ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram. Xam ngeen ne dibeer wala ñu weesu, ki nga xam ne moom moo di Siteu ak Papa Sow ñu ngi doon bëre ci loo xamante ni nag ci aw coow la mujjoon, ba tax itam ñu dàkkoon combat bi. Jàppale ni ñi nga xam ne ñoom ñoo sababu wat lu ni mel nag, aw daan daal day tegu seen kaw. Ku ci mel ni nag ki nga xam ne moom moo doon rek tëggal ki nga xam ne nag moom moo di Siteu, jamono yi nag jamono yi daan nañ koy dàq ci lu tollu 15 at yoo xamante ni du nekk ci li nga xam ne nag moom moo di arène bi. Maanaam ki nga xam ne moom mooy tëggal Papa Sow, moom Siteu nag daal nañ koy amande itam lu toll ci 500 000 yoo xamante ni dina ko joxe. Moom Papa Sow amal na ko aw avertissement woo xamante ni daal nañ koy acc ci lu toll ci 6 weeri sursis. Franc ak itam ki nga xam ne moom moo di Goro Sock, ñoom ñaar ñooñee ay ñooñu ki nga xam ne nag ñoom ñoo di Papa Sow la yu ñu gunge woon ci boobule combat. Ñoom nag daal dañ leen di acc ci lu toll benn weer yoo xamante ni nag duñu ko dugg ci làmb gi, ak itam 6 weer sursis. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ginnaaw làmb gi, ñu waxtaanee wàllu football. Jàppale ne ñetteelu journée bu Ligue 1, mu mel ni nag ñetti ndaje yi nga xam ne nag ñoom ñoo ci amoon ni ki tey ji ci gaaw bi. Jàppale ne résultat yi nii lay la tëddee: Guédiawaye FC moom moomee nag daal nay dóor Jàmbaar bu Sali 3 bal ci 0. Casa Sport ak itam Tëngéej FC, ñoom ñooñe nag dañoo daal di témbo, ku ci nekk ci ñoom nag benn bal nga daal di dugal. Beneen score bu soxal Dakar Sacré-Cœur ak itam Douane, lu ni mel itam la rek daal di demee. Ñoom ñaar itam dañoo témboo, ku ci nekk dugal benn bal. Mu mel ni nag li nga xam ne moom moo di suite bi, li nga xam ne moom moo toftalu ci boobule journée, maanaam ñu ngi koy xaar ni ki ëllëg bu 16h30 jotee. Ñeent match moo nekk ci li nga xam ne moom moo di programme bi: AS Pikine, Mbour FC, USO Gorée ak itam Teungueth FC, CNEPS ak itam Ndiambour, Linguère ak itam Génération Foot. Ñu des ba tey, mbokk yi, ci lu ñeel wàllu football bi la yoon dañuy waxtaanee ca biti réew. Samuel Eto'o moom moo nekk njiit bu yees bu fédération camerounaise bu football. Moom moomee nag ñu ngi ko tabb ginnaaw bi mu amee 43 ci ay poñ, gagné ki nga xam ne nag moom moo di président sortant bi. Moom moomee nag mi ngi amoon ci lu toll 31 ci ay poñ. Moom Samuel Eto'o jamono yi nag daal nay amal ay dige lu ñeel wàllu football camerounais bi nag dina ko yóbbu foo xamante ni nag ñi ko dénk seen xel sax eggul woon foofu. Di ay kàddu ki nga xam ne moom moo di Samuel Eto'o. Mbokki, fi la ñuy jaar daal di buural jotaay wi. Dig daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Léa Soukeyna Ndiaye dina fi teew ngir jukki leen xibaar yi ci kàllaamay français. Lu mooy loolee itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah ci xibaar yi 13h ak itam 19h30 fii ci Télévision Futurs Médias. Wéy leen des ak suñu ay programme.